Salari jiin, bismillaay ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.
Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi lay fay pël bu baax, di leen ziar yéen it. Ah, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal, nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla.
Ñu yàgg tase fii nag ci ndogu Papis. Tey jii lan nga ñu mën a wax sa diggante ak Papis ak ndogu yi?
Ah mais alhamdulilah rek, di sant encore ba ñu Yàlla mayee ñu fekkewaat, dajaw nañ fi daaw, dajawaat fi ren. Yàlla na Yàlla may ñu koy teewee at yu bëree bëri bëri. Waaw, daje mbégte la rek, xam nga, parce que ku xam koor, xam nga, waaw, xam ci yu mel nii tey invité nit ñi def ndogu, xam nga, am ñu génn àdduna tamit ñu leen renduwaale hommage, di leen ñaanal. Loolu daal sant la quoi, te loolu moo ñu fi dajale. Te defe naa chaque at mu dajale fi, di ñaan rek Yàlla may ñu dara fekk ñu ko fi daje at yu bëree bëri, incha Allah. Moo tax koor gi, ah, comme pël ak koor gi rek. Ah, koor moom xanaa moom nekk ci rek, jéem def suñu kem kattan, xam nga, waaw, woor, def suñu jaamu Yàlla suñu kem kattan rek, def daal li ñu war ci koor gi daal.
Mais dañuy dégg ñu ne yenn mbër du ñu woor. Fekkee loolu am na, yow ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, loolu de moom bu ko dee wax dëgg ñàkk jom la, parce que mbër moo gën a mën a woor. Xiiboon yi sax ñu ngi jéem woor. Mbër macha Allah, kuy sport Yàlla dénk ko kattan moom amul lan lu ko mën a tere woor. Mais nag ah, ku nekk ak sa kii daal. Mais weeru koor moom defe naa moom weer la boo xam ne nit ñi dañ ci war a profiter, comme promotion la moom, te benn yoon la am ci at bi. Waaw, buñ ko fekkee moom dañ ci war a profiter, def ci lu ñu mën ci jaamu Yàlla vraiment.
Fu Modou toll? Modou tane na?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi tane, alhamdulilah.
Gars yi ne woon 6 jours moo des.
Nekkuñ ci làmb nag, ah.
Waa mais
Fii nu làmb de fii nekkuñ ci làmb.
Modou sa ñàkk wax du ñu bett. 6 jours moo des.
Si moo des ci la.
Si médical pour nga dem bëre ji waat. 6 jours moo des wala da ngay prononcé moo day xaar. Moo nit ñi dañoo sonn ci làmb ji. Lan nga
Non, wax dëgg nag loolu moom mënu ma la ci wax dara quoi. Non, non, vraiment wax dëgg Yàlla. Que bëgguma wax lu ma maîtriser wul tamit, xam nga wax am loo xam ne moom man maa ci sama faju daal ci laa nekk, maa ngi faju su tane incha Allah ak jàmm ma ñëw bëriwaat vraiment. Te loolu la ñu bëgg, ñoo ngi ci incha Allah, ñoo ngi def lépp lu ñu mën ci suñuy rééducation incha Allah.
Lan ngay wax say supporters ñi nga xamante ne ñoo toog ci njaaxare ci jaaxle, ñuy dégg tamit lu nekk, lan nga leen di wax?
Ah mais ay tiit moom wax dëgg Yàlla moom jaru ko, parce que nu may wax chaque fois rek, xam nga, nekkatuñ gan ci affaire yi daal. Yàgg nañ ci, yàgg nañ dégg lu neex, dégg lu naqari, ba tax na dara waruñu mën a teg njàkkare. Nañu jàpp rek sport ak blessure ñoo ànd, xam nga. Doon nañu entraîné ba combat bi jege si, Yàlla def ndog mu am ci diggante muy blessure, ñu ngi ci faju yi, nañ ñëpp ñaan rek incha Allah ñu tane ak jàmm, ñëwaat en forme incha Allah comme ni ñu ko daan defee rek. Bu soobee Yàlla, Yàlla ma ñu ndam.
Salari jiin, bismillaay ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb.